War na bokk ci taxawaayu kii boobu noonu, direction boobu ñu gën a dooleel lu jëm ci wàllum weer bi, dimbale ñu ba ñuy am benn corps ak benn corps yi. Dina doon loo xamante ne dina ànd ak harmonie. Ñu dem ci quatrième point bi. Mu soxla wàllum justice ak DIC bi nga xamante ne ubbi na enquête jëm ci torture yu ñu doon def Pape Abdoulaye Touré. Moom tey ñu convoqué ko foofu la ca DIC ngir mu déglu ko ci mbir mi nga xamante ne def na ko. Ci fàttali, ñamu pelentoon bokk na ci kii di Antoine Félix Abdoulaye Diome ak ki nga xamante ne moo di Pape Malick Ndour ak ñeneen ñi nga xamante ne njort nañ ne ñoo ko doon torturé gannaaw bañ ko jàppee ci manifestation yi fi amoon ci benn fan ci weeru juin atum 2023. Ouzin.
Waaw.
Engagé nañ lu jëm ci mbir moomu la soxal Pape Abdoulaye Touré. Tey ñu ngi ko doon waxtaanee ci suba, mais bu ñu gisee ne justice am na si beneen taxaw bu ci am ca wet ga, yaa ngi ko doon laaj mu soxal mbiru amnistie, est-ce que mën nga njort ne dina am suite logique?
Bon, parce que bu fekkee DIC woo na ko pour déglu ko, ça veut dire que DIC jox na
Ubbi na dossier bi.
Waaw, dossier bi DIC bëgg na ci impliqué. Et que comme li ma lay wax, li ci bizarre moom mooy maanaam brèche la ñuy ubbi en fait. Pour man benn yoon la Pape Abdoulaye Touré di ubbi pour yeneen nit yi nga xamante ni dañu subir ay injustice ci mbir mi ni mu demee ak torture yi ñu dund ak yooyu. Donc dès l'instant que DIC woo na ko pour déglu ko, et puis moom Pape Abdoulaye li muy wax da ko teg fu leer, parce que nee yor na ay preuves et cetera et cetera. Te ñooñu man c'est que li ma dul comprendre mooy li fi doon am moo fi warul am. Par exemple, man dama dul comprendre benn ministre yónni ay nervis ngay dox ci mbedd mi, takk say AirPods, ñu fekk la fu ñu la tëll mbéj, jàpp la, dóor la dóor yu metti. Après ministre boobu noonu continue di vaquer ay occupation. Pour man loolu moo bizarre. Léegi ministre boobu noonu tey ñu war ko woo, mu war a taxaw di leeral, mais parce que loolu dafa waroon leeral bu yàgg, parce que ñoom duñ maanaam ay doomu aadama lañ. Man li ma gën a mañ ci àddina mooy yow nga jàpp ni yow moom lépp lu jëm ci wàllu yoon mën nga ci def lu la neex, mais du mujj fenn, parce que loolu moo fi amoon en fait. Par exemple, suñ ci tuddee ay ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse la lay def ci ay torture? Ministre de la jeunesse, su dee dëgg la, su dee ministre de la jeunesse la lay def ci yónni ay nit, ministre de la jeunesse la lay def ci yónni ay nit pour nit yi di gaañ nit ki, ba nit ki après mu naan non, ay nervi diw lañ. Ministre de la jeunesse moom xam nga si loolu la war a nekk.
Yeneen occupation.
Mais voilà, léegi même ministre boobu noonu tey imaginez, c'est humiliant. Tey ñu war a ñu dem ba te soo deful ndànk dañuy dem ba mën nañ dem ba procédure, mën nañ dem ba convoqué ko de.
Ouais, parce que bokk na ci plainte bi.
Da ko plainte en fait.
Ouais, da ko plainte.
Mën nañ dem ba convoqué ko, déglu ko. Imaginez-vous ñu déglu ko tey, ñaanuma ko Yàlla, tey ñu dem ba dem yóbbu leen procès, ñu war a taxaw, kii taxaw en tant que ministre de la République, ex ministre de la République, nga taxaw kii naan yaa yónnee nervi bi, say élément yoroon na sa photo, nangam nangam. Et puis ay gendarme, ay ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañ. Gendarme nekk na corps bi gën a neex.
Def formation
Man sa corps bi ma gën a neex ci corps bi mooy gendarme, parce que ay intellectuel lañ. Gendarme boo ko teg police, xeeb ma police quoi, mais gendarme ay intellectuel lañ. Seen ay intellectuel lañ. Man ñi ma si xam ay xarit ak ay mbokk, ay intellectuel lañ, am nañ savoir vivre. Tey nga dem ba ne ay gendarme ñoo la jàpp tiim la, wala nga ne ay police ñoo la jàpp tiim la, di la dóor ba egg ci naroon la taal. Li la sauvé mooy dafa am benn waay bu nekk deuxième étage xaw ma ci kaw di filmer, torsam moo leen nit ñu doog a arrêté. Mais jël nañ bidon pour ni dañuy taal Pape Abdoulaye Touré. Mais yow dóor nga nit ki ba mun a noyyi, dóor nga nit ki ba mu nekk dans le coma, dóor nga nit ki ba mu nekk réanimation, mais kooku noonu doyul. Nga ni da nga koy taal. Léegi yow ñu ne dañuy ubbi dossier boobu, nga ne chasse aux sorcières. Man xoolal, loi d'amnistie, d'accord, mais gis nga xam nga loi d'amnistie bi abrégé nañ ko bi yaa yow si boo sax de. Non, abrégé nañ ko. Gars yi ñu ne abrégé nañ lii mooy abrégé loi d'amnistie. Parce que abrégé de loi d'amnistie indirectement, ah. Dañ ko abrégé, dañ ko abrogé indirectement. Lii lan la ñuy wax, les faits, dañu amnistier les faits de 2021 à 2024.
Maanaam normalement torture yi ñu doon def Pape Abdoulaye Touré si la waroon bokk.
Loolu bokk. Les Pape Abdoulaye Touré jël responsabilité, am fulaak fayda. Du ñëpp ñoo am outil bi, assez d'outils ak jàppale bi.
Ak xam yoon bi, xam fi nga war a jaar.
xam yoon bi, Xam fi nga war a jaar pour dem ni da ngay porter plainte. Mais comme ni nga ko doon waxee, xam nga am na benn reportage bu Xalaat TV def. Collectif ñoom du ñàkk dina am ay collectif, su ma jumul jut am na.
Waaye collectif des victimes.
Waaw, des victimes de Macky Sall sax nañu ko tuddee ñoom. Mais ñoom d'ici peu dañuy jëlaat affaire bi téye ko ñoom tamit. Maanaam fii ku nekk yaa nar a demal sa bopp. Te loolu baaxul sax si ñee, parce que mais naa la xamal loi dem na si moom. Man jàpp na ne abrogé nañ ko bu yàgg, dañ koy wax nii rek, mais abrogé nañ ko. Parce que Pape Abdoulaye Touré mbiram bu demee ci yoon ba ñu convoqué ñee di leen déglu, ñu war a dem procès, wala ñu téye si ñu ay garde à vue, wala ñu yóbbu ay ñenn ñi ay mandat de dépôt. Man de jàpp naa ni loi dem na si moom boobu lañ mën nañ jàpp. Mais xoolal lii. Lii man Pape Abdoulaye Touré, jour bu ñu koy toog di ko njëkk a expliquer, jour boobu dama doon jooy. Bi muy toog, bi muy premier interview bi njëkk a def bi mu génnee kaso, dama tooñ. Mais Radisson laa ko fekk bi Pape Bassirou Diomaye Faye Di def presse, di def bon déclaration, mooy bi ñu ko falee noonu. Bi ñu ko falee noonu, je pense semaine prochaine, ci dans la semaine xam après semaine bi. Ci la première mooy première déclaration mu def.
Bi mu defoon,
Gars yi doon naan ay costume bi, taxawaay bi, xam nga desoon naag yooyu. Ah bon, maa ngi fa woon bi mu defee ba pare. Mais pas l'autre jour bi ñu mbëkkante foofu. Mais après dama toog, ma koy expliquer, ma koy laaj, mu ma Ouzin, mu may expliquer, mu ma Ouzin, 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 li ma wax yëpp lu ko raw dund naa ko. Barki Yàlla. Après man affaire bi métti ma, parce que ma xool quoi, man kon kii da doon dee nii quoi, parce que ci ay lan, parce que da doon dox nii. Parce que pas l'autre, je te dis une chose, jamono si kër góor gi, hôpital bi Ousmane Sonko nekkoon, nu mu tuddati?
Sami wala bokk te Sami.
Sami, waaw, je pense que foofu la tëddoon, mooy bi ñu ne dañ ko sonn sotti woon affaire, dañ ko bëggoon rey, genre yooyu noonu. Après mu tëdd foofu, su la defoon benn vidéo mu soloon pile bi noonu.
Suma
Suma, voilà, suma assistance bi nii, docteur Diallo, je pense que moo ko moom, xaw ma affaire yooyu. Suma assistance, dama ko fekk ci guddi gi bu fa Sonko nekkee di def grève de la faim bi, ma fekk ko foofu ci guddi gi. Ay ñoom caat, ñoom kilifa yaana maar non, ñooñu ay jàmbaar lañ. Te jour boobu dëkk bi mi ngi metti woon. Te jour boobu bañ taxawee noonu, ñoom bañ taxawee ci hôpital bi, est-ce que xam nga ne jour boobu noonu police ak yenn nervis yi dañ faa nekkoon sax secteur boobu. Mais taxul ñoom ci guddi gi ay 22 heures, parce que dañu doon direct ay min dem nañ, nekk nañ ba ay 1 heure du matin, ñoom ñu taxaw fa di taxaw di dëggal seen bopp. Mais Pape Laye Touré, comme ni ma la wax rek, yow ku ñu jàpp en tant que étudiant, nga jóge université, génn étude, génn UCAD, yow di dox sa doxu bopp, ay nit jàpp la, agressé la, dóor la ma nga bëgg a dee. Yow loolu doyul, ngay porte plainte parce que Macky Sall moo fi nekkoon, amul aboutissement dara. Tegaat ci 2 mois, 3 mois, émeute yi mooy mois de juin bi, nga tàncaat nit ki, yóbbu ko ba ci benn ruq bu gàtt, bëgg ko rey quoi. Xanaa ma sax jàkk naa sax ñu naan ay balle perdue, dañ ko dóor bal ga, mais yow tiim nit ki dóor ba mënul sax nooyi, nga ne nga ko bëgg a taal. Kooku bu amee fulla, bu jomaay faloo da day déclencher affaire yi. Ah non, mais si, parce que man soo ma bëggee rey, mu mucc si rey bi, man du ma la bàyyi de, man du ma la bàyyi.
Koy topp ci yoon.
Dama lay topp.
Surtout que am nga ay preuves yu lay may pour nga mën ko topp ci yoon.
Oui, parce que déjà médicalement am na ay preuves.
Am na ay certificat médical, ouais.
Ku dem ba hôpital, Boo dem ba hôpital, ñu ne bopp bi xaw ma lan lañ ci wax ak séquelles yi mu àndal ak yëpp.
Am vidéo, image yi et tout.
am Vidéo, image yi, vidéo yi sax, vidéo yi fuité, yaa ngi doon dégg ay yuux, yaa ngi dégg ay yuux, wax ji leerul, mais yaa ngi dégg muy yuux. Mais kon parce que kon moom li mu téye dafa dëgër de. Waaw, te dig moo c'est dégg dig moom moo ko déglu dig loolu sax kii nii, mais gars dañoo teg, gars dañoo pare pour
Mais jàpp nga ne mbir mi mën na dem ba yegg ci procès, ndax dina am suite ba yegg foofu?
Non, ba eggee soo procès day am suite. Man bu ñu ci ubbee information judiciaire, woo nit ñi di leen teew fii, kuñ ci déglu te dig naa la xam benn affaire, lii mbir mi wutal leen lay dafa yombul, parce que même yenn nervi yi sax, même nervi yi ci impliqué, nervi yi ñu naan ay élément Pape Matar, Pape nu mu tudd xam nga lan.
Malick Ndour, parce que ci benn audio bi nga xamante ne jotoon na fuité, ñu ngi dégg ay nervi yu wax ba tudd ko ci moom ak recrutement bi ni mu doon demee, ba ci sax ay mbër yu fi nekkoon, ay ancienne gloire yu fi nekk ba léegi, donc tudd nañ leen ci recrutement boobu. Donc mu mel ni buñ ci xuusee carrément dina laal ñeneen.
Les têtes vont tomber. Ah, gars yi bëri dinañ ci am ay jafe-jafe. Parce que comme lu ma la wax, dafa am lu bëri loo xamante ne leen dafa nekk ci vidéo yi, parce que tey am na site internet yoo xam boo fa demee, boo tapé manifestation mois de juin, da lay indil ay vidéo yu bari, da lay indil ay nervi ñi. Par exemple nervi yi sax, pour te dire, nervi yi sax, jàpp nervi yi moo gën a yomb jàpp ay Pape Malick Touré. Xam nga lu tax? Parce que nervi yi ñu ngi ci vidéo yi. Nervi yi ñu ngi ci vidéo yi.
Ba pare da ngay dégg seeni parole.
Ahmed mi filmé nervi la ba taay. Ahmed cameraman filmé na nervi ba taay. Te nervi dañu doon bañ ku leen filmé.
Waaw, ñi nekkoon ci terrain bi moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee seen rek ñu ngi doon dajeek ñoom ci terrain.
Gars non, gars dañu doon bañ ku leen filmé, mais gars yi filmé Mais gars yi filmé nañu, am ñu taxaw seen balcon di leen filmé. Par exemple ñu yor seen portable di leen filmé, di leen snap, di leen filmé. Yow ngay en tant que caméraman nga leen di filmé. France 24 xaw ma RFI xaw ma lan ñëw def reportage filmé leen. Te ñu leen filmé, seen kanam yi feeñ. Mais yow loolu ñu la filmé noonu, ñu la kaay, attends, da nga nekkoon fii, kan moo ordonné woon pour nga ñëw taxaw ci kër, ci wetu gendarme yi? Kan moo la joxoon autorisation nga téye sa gourdin ñëw taxaw ci wetu policier yi? Loolu xam nga day remonté, day remonté. Parce que jàpp ma ni Pape Matar kii Pape Ndour xaw ma, jàpp ma ni moom mooy toog ak ñoom. Jàpp ma loolu.
Pape Malick Ndour.
Jàpp ma ni moom mooy toog ak ñoom nii di expliquer nii laa.
Ah, am na mbër bu ko fi menacé woon de.
Bu bon, jàpp ma loolu. Dina am intermédiaire en fait, parce que ministre aussi dofuñu quoi. Ñoom duñ ñëw rek toog léegi toog ak gars yi nervi yi naa leen noonu dama bëgg lii. Loolu ñu koy fi def souvent ay député ñoo koy def wala yenn maire yi waaye di nii xam la, mais ministre góob na ko def parce que ñoom tam dofuñu aussi. Intermédiaire boobu nag mooy remonter affaire bi ba si ministre bi. Moo tax képp kuy nekk ministre leneen waree fa, man jàpp naa ni mbir yi jeexagu, traque yi jeexagu. Non, nañ si bañ a rek leple wala ñu ciy fay bor daal.
Mais xam nga Pape Laye Touré moom rek bokk na si ñu xam et que am na moyen pour mën a topp mbir mi ci yoon. Peut-être yow sa biir koñ wala man sama biir koñ am na ku fa nekk ku dund lu pire wala lu tolloog lu Pape Laye Touré dund. Te.
Mënul am li Pape Laye Touré am pour mën a topp mbir yi ci yoon. Kooku kan moo ko war a gunge ak naka la war a taxawee ci mbir mi?
Waaw, déggoon naa fi benn xibaar Ousmane Sonko bi. Ousmane Sonko, je pense que dajale woon na les victimes de Macky Sall, xaw ma, je ne sais pas. Te ci la photo woon ak Matar boobu noonu, mooy borom xeer bi, gars yi def ko débat affaire yooyu. Donc ñoom am nañ association, ah, xëy na ci kan fan yi di ñëw dinañ communiquer. Donc peut-être ñoom bu ñu communiquer, parce que ñoom dañuy recenser.
Mais ñoom, il paraît que seen association bi visé wul ay ministre, mais Macky Sall la gën a visé. Ñoom dañu jàpp ne dañ ko war a
Mais xam nga, si contexte bi ñu doon waxee, peut-être ñoom dañu jàpp lépp leen dal Macky Sall. Dañu war a topp Macky Sall pour crime de l'humanité. D'accord, parce que mine de rien, 80 personnes, boo xoolee Gbagbo bi ñu ko fiy toppee crime de l'humanité, di ko jugé CPI, parce que c'était des milliers de personnes ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan Côte d'Ivoire. Mooy bi ñu ko gañee, mën a du wàcc nguur gi. Alassane Ouattara, gars yi wàcc si terrain bi, gars yi reyante foofu, Ivoiriens yi bëri dee si. Après ci la daw dem Belgique. Belgique sax, à la fin fa lañ ko jugé. Malheureusement Afrique ñëwaat na bañ baal ko, mu duggaat ci réew mi. Xam lu la. Xam ñun nag, ñun tamit réew mi, ñun Afrique, xam ñun suñu problème ñun tamit. Yow nit ki tamit nga topp crime de l'humanité, ay milliers de personnes ñàkk seen bakkan, jubóowaat nañ ñoom mook Ouattara. Léegi ñun Macky Sall, haute trahison la ñu ko mën a toppee en quelque sorte. Haute trahison, est-ce que am na loolu? Bon, pour le moment gisuma.
Yoon moo ko mën a
Waaw, yoon moo ko mën a définir. Gisuma sax également benn luy nduroo que ni kër Macky Sall lañ ko nar a topp crime de l'humanité. Léegi nag ci émeutes yi ak li fi jot a am, ñoom xëy na si bés yi di ñëw dinañ def communiqué wala dinañ génn. Mais man jàpp naa ni loi d'amnistie bi moom, wax nañ ni dinañ ko abrogé, wax nañ, mais man jàpp naa ni Pape Abdoulaye Touré lu mu nekk di def ni, keneen bu ko defee, keneen bu ko defee. Waaw, jàpp naa ni voilà. Mais Pape Abdoulaye Touré aussi xëy na dafa am jàppale, am ay avocat yu xam fi mu war a jaar, donc indi ay éléments de preuve yu am solo.
Waaw, xam fi mu war a jaar ak
Xëy na moom moo tax quoi. Mais Pape Abdoulaye Touré gënu see loru quoi, si gënu see loru.
Am na ñeneen yaa ngi ko doon expliqué tey suba, ñi nga xam te ne am nañ ci gaañu gaañu yu métti ak jëlee si ay séquelles yoo xamante ne mu ngi leen topp ba léegi, jëm ci mbiru mars, événement mars 2021 ak juin 2023, ñi ci loroog ñi ci torturé ak ñëpp daanaka bëri na. Te itam ñi si caabi féete woon ginnaaw aussi am nañ seen ax ak seen yelleef, ñoom itam bu leen neexee mën nañ ko topp ci yoon. Ñu wëyal ak suñu dernier point waxtaan wi, wàllum politique lay doon, élection législative anticipée yi ñu dëgmal. Mu mel ni nag waaye politique yi ñu ngi joxante loxo di lëngoo ki mbagg ngir wutali yooyu lépp élection. Am na sax lu yàggul dara benn front social ak républicain yu nam ma joxante loxo, ñu duppee ko Front social et républicain porté sur les fonds baptismaux. Donc muy lu yees lu ñu nam ma tabb di ab coalition boo xamante ne dafa nar a boole front social ak républicain yi, ñu war ko teg ci ànd boo xamante ne dafay doon lu yees, waaye tamit tukkee ci ñenn ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci régime mu Macky Sall ak ñenn ñi nga xamante ne nekkee woon nañ ci Parti socialiste. Boobu lépp mbir nag ñañ ca mën a lim bokk na ci Adji Mergane Kanouté, moom mooy coordonnatrice su coalition Ensemble pour demain, ak ki nga xamante moo di ancien directeur de la formation de la communication bu ministère de l'éducation di Mouhamadou Moustapha Diagne, ak kii di Maguette Ngom, nekk coordonnateur bu coalition GOR. Alassane Cissé moom mooy coordonnateur bu coalition Doomi Réew Mi, ak kii di ancienne député bu Jëf Jël di madame Mously Diakhaté, moom itam moom mooy présidente mouvement A3J. Comité d'initiative boobu la nag dinañu amal janook taskatu xibaar yi bis ni ki tey lay doon, ngir mën a wane ban yoon la ñuy jaar ak fan la ñu jëm ci seen lëngoo bu yees boobule. Donc la cay tukkee dinañ ko xaar ngir gën ko mën a càmbar. Waaye Ouzin, balaa booba, élection législative yi di ñëw, waaye politique yi di ànd seen biir, jàpp nga ne ñëpp mën nañu def coalition wala am na ñoo xamante ne forcément ñoom ñoo war a mën a ànd seen biir?
Bon, ñëpp mën a ànd te ñëpp ay ànd sax, yaakaar naa, ndax fii moom ak affaire yi ni mu gaawee.
Ñëpp ay ànd, Ouzin.
Ba mu des
Benn Bougane mën war na mën a ànd ak Amadou Ba par exemple.
Ba mu des Pastef ah.
Benn Bougane war na mën a ànd ak Amadou Ba.
Bougane nee na Macky Sall la ñu tooñ. Xam nga Bougane dafa mën communication aussi, mën na jàpp ni xeexam ak mbañeelam.
Dafa mën show. Mënul communication.
Waaw, d'accord, mais au moins dina am na cible te cible bi dina ko atteindre. Ok, objectif premier ci communication mooy sa cible nga atteindre ko. Moom cible am mooy fexe ba Nit ñi nekk di wax ci moom en fait.
émission télé.
Waaw, voilà, mooy le grand public di débat ci moom. Bon, parfois au moins loolu dina ko xaw a réussir. Mais aussi Ahmed, je dis une chose, c'est que timing bi moo tax may wax, maanaam ñi ma jàpp ni ànd rek mooy seen parce que am na représentativité, du ñëpp ko am. Ci département yi, 46 département, département bu nekk nga am fa benn liste wala.